Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs. Annexe.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féeti ginnaaw Yàlla leen suñu borom génnee ma jël saat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, nee na leen fi actualité làmb nekk, dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye laataa boobu ñuy baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, fépp faay nekk rek jox na la suñu loxo di la baalu àq, di la ñaan nga baal ñu àq. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo korite tey ak ñi nga xamante ni ñooy korite suba, Yàlla na Yàlla suñu borom nangul ñëpp ci barke yenent bi. Lépp lu ñu war rek Yàlla na ko Yàlla def suñu téere jëf, nangul ñu ko ci barke yenent bi. Lépp lu ñu ci ñaan rek Yàlla nañ ko suñu borom nangul ci barke yenent bi.
Amiin waay. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, tey nag ki ñu dalal yaakaar naan kenn dootu ko présenté. Mooy kan? Abou Sefa. Abou Sefa borom coow li, Abou Sefa borom garabu kàttan yi.
Waaw.
Tey moom lan dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci actualité.
Dëgg la.
Ku ne xam ne ñu ngi jëm ci 4 avril, am na lu mu ci waxoon.
Dëgg la.
Ku ne xam na ni temps yi làmb ji bëri na coow. Heure bi muy tàmbali, heure bi muy jeex, heure yi mbëri di ñëw, mbëri dinañ indi seen cumukaay ci géew bi. Yooyu yëpp dinañ ci débat ak Abou Sefa. Dinañ débat it ci sortie yi nga xamante ni fan yi mbëri yaa ngi koy def di waxante lu ne. Temps yi nag sortie yi dafa xew.
Dëgg la.
Du def lu bàyyi Abou Sefa nuyoo rek.
Waaw.
Ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Sefa, nuyu naa la, siyaara.
Delloo nuyoo bu wér a wér, Naar Fall, maa ngi lay siyaare, di nuyu mbokki àdduna yëpp, nuyu li nga xamante ne mooy uxla islamique bi yëpp. Maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di wax ne Yàlla na Yàlla suñu borom jéggal suñuy bàkkaar yu ñu xam ak yu ñu xamut.
Amiin.
Di wax ne weeru ngëneel wi, weer wu baax wi, ma ngay tàggatoo di dem.
Bilaay.
Ñi nga xamante ñoo julli tey, Yàlla suñu borom nangul leen seen i koor, nangu leen tamit seen i tiyaaba, nangu leen tamit seen i julli.
Amiin. Amiin.
Ñu war a julli tamit suba.
Amiin.
Yàlla suñu borom nangu seen i julli, nangu leen seen i koor, nangu leen seen i tiyaaba.
Amiin.
Sénégal réewum jàmm Yàlla, pays islamique la. Gis nañ maanaam saa bu weer tërëw rek, muy weeru koor, mais Sénégal dama gis ne ndaw ñi dañoo pasteef lool ci diine. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu ñaan ci réew mi, Yàlla na fi Yàlla su ma def xéwal yi sawaan bawaan. Nguur gi fi ne, Yàlla leen Yàlla su ma may sago ak ñu àggali.
Amiin.
Yàlla may leen doole.
Amiin.
Dooley waxtaan, dooley poos ak dooley njaboot gi.
Amiin. Amiin.
Ñoom ñoo ñu yilif. Ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla su moom defal leen ñu àggali jàmm ak salaam.
Amiin.
Di ñaanal réew mi ñëpp nag. Xale yi nekk ci biir kaso yi, di ñaanal Yàlla su moom génnee leen ci jàmm ak salaam. Di wax ne président Diomaye, grâce bi ci côté grâce dina am peut-être xëy na. Bu dee grâce dina am, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu baree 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 bari.
Amiin,
Képp kuñ ci bàyyi, Yàlla boo fa delluwaat.
Amiin.
Waaw, Yàlla boo defaat lañ fay la la fay yóbbuwaat.
Amiin, amiin.
Noonu la ñuy def tamit tout le temps rek, Naar Fall, di wax ci garabu kàttan gi. Comme ñu ngi waree jàmm nag, mariés yi ñëw leen nag fi mu ne nii.
Garabu kàttan gi. Waaw.
Ma neexal néegu sëy yi, neexal kër yi. Waaw, ak ñi nga xamante mooy constipation yi nga xam gars yi ñu doon utiliser ci pat yi bari yi ci koor gi, nañ ñëw ñu vider biir yi. Ñooñu jox leen garab yi nga xamante ne ñooy faj ay ballonnement ak hémorroïde ak impuissance sexuelle, góor gi gaaw a daanu, ku am jafe-jafe maniw, sperme bu normalut. Boo ma woowee ni sama numéro 77 745 32 31, 77 745 32 31. Naar Fall, ñu ñëw ci waxtaanu làmb nag. Xam nga tey ma sama yaram daa yëngu ci.
Tey sa yaram daa mel daa tàng de.
Dañ maa laal.
Ni nga nuyoo rek laa xam sa yaram tàng na.
Dañ maa laal.
Waaye Abu, laataa ñuy tàmbali émission bi, daam ku mu koy may. Émission bi tey, lépp luñ fi waxtaanee rek, lépp loo xamante ni wax nañ ko ci émission bi, may nañ ko suñu xarit bi Booba Diallo.
Booba Diallo, ndeysaan.
Waaw. Tey moom lañ tuddee émission bi.
Nit ku baax. Ah, laa ilaha illallah, ndeysaan.
Waaw, Booba Diallo suñu xarit la, suñu lépp la.
Nit ku baax. Ndeysaan.
Waaw, ñu koy ñaanal jàmm, sutura ak teranga.
Amiin waay.
Foofu mu nekk, li muy yëngu Yàlla defal ko ci réussite totale ci barke yéen.
Amiin, amiin. Amiin waay. Amiin waay, Naar Fall.
Yàlla jubóole njabootam.
Amiin waay.
Waaw, borom ñaari galon yi kenn du yow.
Ndeysaan, jërëjëf Booba.
Abu, Fi may tàmbaleeg yow mooy, yaakaar naa ni temps yi coow li bari na ci làmb ji.
Waaw, làmb ak coow ñoo ànd.
Làmb ak coow a ànd, mais coow lii nga gis ci làmb ji temps yi bari na.
Dëgg la.
Ñu ñëw ci coowal ministre bi.
Waaw.
Tey foofu laa bëgg ñu ibbeeg yow. Ministre bi jël na ay dogalam, heure bi la làmb di tas, heure bi la làmb di tàmbali. Yóbbu nañu 18h30 ne làmb fa lay tasee. Mais CNG bi dafa jëlaat yeneen dogal tegaat ko ci kaw mbër yi. Muy dégg naa ni mbër amatul droit wàcc otoom dem ci digg géew bi.
Dëgg la.
Xool fan lay tànn pour def ko ci mukaayam, day wàcc direct dem ci mukaayam. Tey loolu noonu, est-ce que bokkul ci liy yàq charme làmb?
Rey na làmb. Bu fekkee làmb lu tax ñu ne làmb? Buñ génnee làmb.
Buñ génnee làmb.
Mais làmb ji léegi amatul làmb. Léegi spectacle amatul, spectacle amatul dara. Xam nga CNG bi, il faut que mu jël ay responsabilités ci làmb ji. Làmb dafa am loo xam ne culture la. Amateur bu ne ak la koy indi stade. Kii tuus moo koy indi. Kii bu Ada Fass duggee ci biir géew moo koy indi. Kii dugg si Lac de Guiers moo koy indi. Kii dugg si Tapha Tine, kii dugg si Modou Lo, dugg si Eumeu Sène. Làmb ku ne dafa am lu la ñor. Am na ñoo xam, am na ay amateur bu Jóob de sottee ko soow mi dañuy ñibbi.
Waaw.
Loolu moo leen indi si stade bi.
Dëgg la.
Am na amateur ba tey boo xamante ne tey Ada Fass mu jugee ci stade ñëw wuti cumbukaay. Teg cumbukaay digg géew gi. Loolu mooy rawaanu làmb, cumbukaay ba mu ñu teg ci géew gi. Loolu mooy rawaanu làmb. Lan moo tax seet bi ñu ko takkee, bu seysee duñ jël bagage dugal ko ci biir néeg bi?
Déedéet.
Déedéet, dañuy jël bagage teg ko ci ëtt kër gi.
Ëtt kër gi waa la ko wax.
Mag ña toog wër ko.
Yàgg ngaa yeb de.
Di ko waxtaanee. Làmb loolu la. Mbër day mel ne sët mu ñuy yàpp buy sëy. Parce que buy génn conseil day bari. Moytul lii. Defal lii. Seet buy sëy dañu koy moytu loolu ne. Di ko lu baax lu ne ñu yabee ko ko.
Man dama gis sax mbër en général bu ñu ñëwee teg seen ci mukaay, damay gis bu ñu defee li ñuy def ba pare dañuy jël suuf.
Waaw.
Xaw koo yëkkati nii, ngelaw li fu mu leen yóbbal foofu la ñuy yóbbu. Teg fa seen ci mukaay.
Waaw. Cumbukaay la. Naar Fall.
Tey loolu yëpp ay tegtal la ci làmb.
Ay tegtal lamb la. Naar, man damaa bëre. Mbër bu musaan dugg ci biir géew, avant moo dugg ci, day bindi ñetti biddéew. Daw jéggi biddéew, jël suuf sa yëlëb ca kanam ga. Bu ñëwee ba ci biir géew gi, gaa yi toog, mu wër gaa yi. Mu wër leen ñetti wër wala ñeenti wër wër. Bu ñëwee mu wàq ci digg bi, gas bu mu xóot. Mu jël am ndox suul ko ci, sëpp bëtu óob bi.
Waaw.
Tibb ci suuf si.
Wax la muy
ñaan ci ndam, ñaan ci soxla, ku ne ñu comp jox la. Bu gaa yi ku ne ñaan ko ci ndam ak soxlaam. Ñooñ mu nangu yëf yi, rof ko ci ngem pegg ngemb yi.
Day
Loolu culture la ci làmb.
Culture la ci làmb, dafa
Mais loolu noonu, buñ ko bëggee dindi ci làmb, ñu ngi yàq làmb. CNG bu ñu complexe.
Buñ complexe.
Làmbul stade bi ñun ñoo ko moom. Football amul heure. Basket amul heure. Ñoo moom stade bi, buñ ñu yàqal suñu làmb ji ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Malick Ngom, maa ngi koy lancer message solennellement. Bul xool lu neex ministre bi, déedéet.
Waaw.
Ministre bi daa ñëw fekk làmb fii. Ñoom seen nguur day wéy di jeex, làmb yi wër di dox, di dox, Di continuer.
Di continuer. Maa la ko wax.
Làmb ku ñëw fekk nga ko fi. Senghor fi la ko fekk. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba ci ñoom ñooñu. Kon boog làmb bu ñoom bu ñu mun na yokk làmb, bu ñu wàññi làmb.
Buñ wàññi làmb.
Te beneen bi, ñoom dañoo xam ne làmb la koy tëgg nekkul ay 500 francs, ay millions koy tëgg. Promoteurs yi ndaw yi duñu leen yërëm ñoom.
Waaw, dëgg Yàlla.
Làmb samedi nag, làmb mercredi nag.
Mercredi yi.
Làmb mercredi xanaa suba si lañ koy def.
Classe Ousin gi.
Waaw.
Ah, ñoo xam ne dañoo am fu ñu fekk làmb, am fu ñu ko yóbbu.
Ñoom Ousin. Am fu ñu ko yóbbu. Ay
Xale yu bëri mosuñu am, daawuñu bëre.
Xam nga li problème bi?
Ousin fexe ba ñuy bëre.
Waa làmb tamit ñoo matirut, dañoo war a mat seen biir. Dañoo waroon a bañ lii. Maanaam ren gii, làmb wartul am.
Waaw. Ban waxtaanee ñoom ñëpp ba wax li ñuy wax 4 avril bii sax.
Wartul am.
Dañoo waroon ne ñun d'accorduñ.
D'accord.
Waaw.
Ñu aj làmb.
Dem ba waxtaanee ko doog a ñëwaat.
Parce que lu ma xamal benn affaire nag. Lu population bi bëgg la état bi bëgg. Peuple bi làmb lañ bëgg.
Waaw.
État moo war a ñëw appuyer leen.
Mais mbaa xam nga ni lii ñu tere nii ne ay mbër yu dugg ci géew bi, maaraay dugg ci géew bi, gis naa ci koo xamante ni nee na ma Modou Lo Boy Niang ba mu ñëwee ci stade bi, geste boobu saa Touba def, dugg ci géew bi wër.
Mais Yooyu moo ko Dëgg la.
windeelu noonu. neen loolu dafa jàll rek. Mu génn stade bi ñibbi.
Waaw.
Tey ñu bëgg a dindi loolu.
Parce que lamb ku ne ak la lay indi ci lamb, ku nekk ak la la ñor ci lamb.
Billaahi.
Lamb kii lii moo ko ñor. Naar Fall lii ko ñor ci lamb. Kii lii moo ko ñor. Imagine ñun buñ toogee ba commentaire mbër mi dugg si na.
Waaw.
Ma nga yor téeñ ngeer la téeñoo. Yor na am ci laan. Mbër mi yor na am kaan ci géew gi. Mu ngay wër cumukaay li. Gaa yaa ngi taxaw ci digg géew gi. Lan la ñuy waxtaanee ak lu ñuy def? Ay loolay lamb waay.
Loolooy làmb waay, macha Allah.
Bàyyi.
Am na solo, d'accord naa ñu ne mbër bi bu duggatee ci géew, heure temps lañ ko may.
Waaw.
5 minutes lañ ko may nga def li ngay def ci géew bi, Génn.
nga génn.
Mais dindi ko définitivement, d'accord ma ko. D'accord naa, bokk na ci lu daan guddeel lam, parce que mbër yi en général dañ daan yàgg ci géew bi, d'accord naa ko. Ñu war a siffler combat, mbër mi ne ci géew bi, nekk ci ay bagaasam. Léegi pourquoi pas ñu ne combat bu nekkatee ci géew bi, balaa mbër bu dugg ci géew bi, combat boobu day jeex, bu jeexee mu dugg, ñu may ko 5 minutes, mu def li muy def, génn.
Dëgg la.
Pour man noonu lañ waroon def. Li ma jaaxalaat ci affaire mooy ñoom ministre bi dafa wax rek ñu ne waaw.
Loolu mooy logique. Ah, moom ma jaaxal.
Ba léegi dégguma ñu ne noonu woo mbër yi laaj leen ci seen xalaat.
Waaw.
Dégguma ñu ne noonu woo acteuru làmb yi laaj leen ci seen xalaat.
Waaw, surtout.
Ministre dafa wax rek ñu jug def.
Amul fenn nag, dañu war a laaj mbër yi, laaj acteuru làmb.
Waaw. Te mbër yi ñooy acteur principal yi.
Te ñoom ñooy lépp. Mbër mooy mbaam mu sëfi téere rek lañ ko jàppee ci làmb. Ñoom dañuy jël seen responsable, duñu laaj benn mbër, duñu laaj avis mbër yi.
Billaahi.
Mbër yi moo tax seen bi di fayeeku, mbër yi moo tax làmb ji di fayeeku. Mbër bu amul làmb amul di.
Déedéet.
Li tax ba bi ñu tax ñu ne làmb, mbër maa tax ñu ne làmb.
Waaw, parce que promoteur mën na am te làmb du am.
Waaw.
Reporter am te làmb du am.
Daa amul am.
Mais mbër mbër bu amut làmb du am, parce que ñaari mbër bu leen neexee daje ci mbedd songo.
Bu amul ah. Ah, lu ci làmb la kay.
Loolu làmb la. Ñaari promoteur duñ songante ci mbedd.
Déedéet.
Macha Allah. Am na solo loolu, mu nekkoon loo xamante ni mënu loon ñàkk ñu waxtaan ci. Waaw, dañuy cof tuuti ci li nga xamante ni mooy 4 avril.
Dëgg la. La ilaha illallah.
Ada Fass Lac de Guiers 2. Pënd ba wuri na, coow la bari na. Daanaka jours yi moyen tey la ñaata? Tey la 30 xaw ma 31. Jours yi moyen 5 su ma juumut.
Waaw. Waaw. Làmb ji ñibbi na.
Waaw. Làmb ji ñibbi jëm fan?
Ñibbi na. Mu ngi làmb jaa ngi Géejawaay.
Ah!
Billaahi wallaahi.
La ilaha illallah. Amu looy wax ni?
Barke Sëñ Tuubaa.
Foo teg li?
Billaahi.
Làmb jaa ngi
Géejawaay.
Lac de Guiers 2 fi ne jamono jii nii nii moo gën a jekk.
Ma ne la làmb ji ñibbi na. Kenn mëntu koo dindi.
Foo ko teg Abu?
Falaa yem. Bugg maa yàq combat jàmbur.
Ah! Lan la yow dernier face to face bi la tiital wala dangaa gisanteeg Lac de Guiers ci diggante bi?
Làmb ji ñibbi na. Làmb ji ñibbi na.
Làmb ji ñibbi na.
Làmb ji ñibbi na. CFA moo wax.
Abu tojal ñu li.
Làmb ji ñibbi na.
Mu ngi ci loxoy waa Géejawaay jamono ji.
Barke Sëñ Tuubaa, làmb ji ñibbi na. Billaahi.
Ah! Abu man damaa palanke fi mu ne nii.
Lu jugee ci Yàlla ak yonent bi. Làmb ji ñibbi na de.
Mu nga ca loxoy waa Géejawaay.
Làmb ja ñibbi na.
Macha Allah, am na solo loolu, no comment. Tey kon ah fi mu ne nii jamono jii nii waa Fass la lan war a def?
Làmb ji gont na ñibbi.
Waa Fass la mooy lan war a def jamono jii pour làmb ji delsi?
Ma ne la làmb ji dem na te incha Allah bi jeudi ci guddi bu ñëwee arène nationale man la fi lañ mbër di daanu.
Ah!
Man Abou CFA.
Bu dee dañ koy dóor mu daanu nga wax.
Man la jeudi ci guddi ba ñu demee arène nationale ma wax la làmb ji ni ma ko defee.
Comme ni ma ko daan defalee. Man damay tiit ci yow. Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mais li ma jaaxal ci combat bi an sa xarit.
Kan ci daa daw.
Monument daa daw de. Lirou Diane dafa daw combat Lac de Guiers.
Non, xam nga li ma faral di wax tout le temps rek. Lambu capital expérience moo koy gagné ak ay magu dëkk. Lac de Guiers 2 du ma taay di ko wax, dafa wéet ci combat bi.
Da cee wéet.
Waaw.
Ah, Lirou de daw na moom.
Parce que tey ñu ko waroon a jàpp en 100% gisuñu ci lamb ji.
Ci ay mbër.
Ci ay mbër, ci ay kilifa. Mais gars yi ko mun Lac de Guiers woowu ma ci.
Mais Lac de Guiers tam affaire yi est-ce que du ci côté am tam? Parce que nit tam boo ko woowul ci ay mbiram pour mu ñëw tam du yomb de.
Waaw, xam nga waaw, xam nga lamb dafa doy waar. Lamb doy waar gi mu doy waar. Vraiment man ñoom ñëpp ku nekk dama laa nangul sa opinion. Guy gi lu ma dëgg la, lamb dafa bëri tamante. Tey boo ñëwee maara détail mën nañ la tam ne diw de moo fi ñëw.
Lamine Gole.
Parce que mbër moo mel noonu. Yaa ngi comprendre? Moo tax de làmb buñ la woo teel sa bopp. Xëy na Lac de Guiers peut-être am na lu mu gis lu mu war a changer entourage am. Xëy na am na lu mu xool ne xam ne lii moo ko doon kii. Lac de Guiers làmb ji dafa war a daan.
Force.
Waaw, ba la bëggee dégg-dégg. Défaite interdit. Lac de Guiers de 2015 la daan mbër. Xaw ma 2017, xaw ma 2018.
Mais ñim ñàkk woo ci làmb ji bëri na, gis nañ keroog bañ jëlee Lamine Golo mu ne luñ ma woowu du ma ci ñëw.
Bari na, bari na, bari na. Waaw, bari na, bari na. Mais làmb ji du ay woote, du dara. Lac de Guiers de Géejawaay dafa ama Géejawaay dafa am benn affaire bu nekk ci ñoom. Moo sumi verre pour ñu xool ko.
Si mi na verre bu si mee verre rek nar na wax musiba.
Waaw, Géejawaay li ci Géejawaay naafa mooy waa Géejawaay mooy ñoom duñu gunge ku ragal,
Déedéet.
duñu ànd ak ku dul def preuve. Lac de Guiers kalaaf bi da doon mobiliser ba feesal stade bi.
Waaw.
Lac de Guiers contre Papa Sow, Lac de Guiers ba ci Eumeu Sène bi passe, Lac de Guiers dafa mobiliser stade bi.
Billaahi.
Mais tey parce que tey dafa neexul ci xool. Saa boo ñëwee am loo wane benn benn marque. Lac de Guiers gëj naa daan depuis Yékini 2018, premier combat Baye Mandiaye arène.
Baye Mandiaye mel ni ikiri wàllu.
Écurie Waalo ci la bëre jour boobu. Imagine at yooyu ba léegi Lac de Guiers daanu kenn wëlbët gàng.
Loolu bokk na ci liy découragé loo.
Mais loolu lay découragé le supporter. Balla Gaye 2 day daanu, bu ñëwee stade mel na musul daanu. Parce que bu ñëwee day bëree daan ak daanu.
Waaw.
Ama Baldé, c'est la même chose. Ama Baldé moo daan contre Franc, mais mu ngi mel ne moo daan. Foo tourné nit ñi Ama Ama. Parce que doo ko jéppi. Ñëw na xeex ak Franc. Bëre ak Franc, Franc daan ko. Parce que loolu lañ ko xamee.
Macha
Mais tey mbër na bàyyi boo ñëwee rek Lac de Guiers dafa mel ne ko amatul stratégie ci làmb.
Waaw, dafa bañ defet de moom.
Non, làmb amul loolu. Lac de Guiers de bu ñu waxalee Yàlla, bañ wax fen. Billaahi wallaahi moo mun fukki Ada Fass ci làmb.
Mais am na nu muy bëree de, Ada Fass a koy mën. La kaat gii.
Waaw, loolu laa la wax.
Am na nu muy bëree.
Waaw.
Fukki Lac de Guiers Ada Fass leen yi mën.
Moo la ni man.
Waaw.
Lac de Guiers de, parce que lii Lac de Guiers def ci làmb pënd Lac de Guiers Ada Fass gisu ko. Làmb nañu waxante dëgg. Tey su ma waxee te wax leneen te waxuma lii fenkat laa. Dëgg laay wax.
Macha Allah.
Parce que du ma xool lu neex supporteru Ada Fass bi. Mais maanaam li logique gu làmb, li làmb wax ak li làmb bind ci ay article. Benn combat wu Lac de Guiers 2 fay na fukki combat wu Ada Fass.
Macha Allah.
Mais Ada Fass nag xale bu jar la ci marché.
Waaw.
Ku ñëw ne saam ñaata la mooy yeboyu marché de.
Xale bu jar la de.
Bu lekk ceeb bu mu amul du saf.
Macha Allah.
Lamb ju Ada Fass bokkul, lamb ja du neex.
Lamb ja du
Te la Ada Fass dafa am détermination que li gars yi tëlee. Abou Sefa mii, li mu wax nii dëgg la, mais damay ñëw daan Ada Lac de Guiers.
Lac de Guiers, macha Allah.
Te pourtant mën na ko de.
Lu leer.
Lu mu mën la. Xoolal bu dee fit wi Ada am na ko, bu dee doole am na doole bu mu daanee Lac de Guiers. Parce que mbër bu passé 70 kilos am na doole. Góor mënatu ko. Yaa ngi comprendre?
Leer.
Mais lan la? Est-ce que jom ja jomay daan?
Ak doole ja.
Ak doole ja.
Li gars yi
Lac de Guiers 2 am na doole, am na fulla, am na fayda, mais na am jom ci combat bi, jom. Jom bi Kee doole.
Kon kii jom la war a wuti, kee doole.
Na am jom. Cadre Ada Fass. Ada Fass teg mu teg ni ko maa ngi fi. Eh mbër boo ko mënee da nga koy wane.
Waaw.
Bi Balla Gaye ñëwee contre Tapha Tine dafa moo déclenché xeex ba. Jàpp ko duma ko daan ko.
Macha Allah.
Barki démb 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 maa ngi gis ku toog ci plateau yi.
Waaw.
Yaa saxle, yaa Usaama.
Yàlla saxle dinañ ci ñëw.
Yaa Usaama. Yaa Usaama.
Macha Allah.
Usaama.
Am na solo loolu, dinañ ci ñëw. Mais laataa ñu dugg ci le roi des arènes. Wax ji nga xamante ne wax na ko démb.
Roi des arènes Siteu la.
Ah non, roi des arènes Modou Lo la. Moom lañ jox couronne bi.
Modou mënut a Modou Lo bu nangulul empreinte bi ko ñun tam duñu nangu couronne am.
Mais empereur luñ créé la.
Am roi des arènes créé wuñu ko.
Roi des arènes ñun dañoo ñëw fekk ko ci sunu papa Manga 2.
Mais Waaw, mais bu ñu fàttalee Waaw, bu ñu fàttalee CNG bi génnoon wax ne roi des arènes amul benn bu ñu ko bu dul bu Manga 2.
bi ñuy fàttaliku. ay ñoom tubaabu joor.
CNG bi nga ko waxoon di.
Mais roi des arènes ku ko daan doo roi.
Waaye yow.
Tyson daan Manga jël ko ci moom. Bombardier ñëw daan ko jël ko ci moom.
Waaye yow.
Muy dox di dox ba ci Modou.
Siteu roi. Roi ba jàmm gën.
Bàyyi leen seen yooyu. Bàyyi leen seen yooyu. Bàyyi leen seen yooyu abu.
Waaw.
Mais balaa ñuy dugg ci yàlla saxle sax, Lac de Guiers da leen a lancé défi yéen waa Balde Balde. Parce que keroog dafa toog Bantamba TV ne lu mu am jamono jii nii nii nii, bu rek Ama Baldé moo ko gënal. Te ku ne xam na ni Jules Balde dafa taxaw ticc na combat boobu du am.
Non, du am, du am luñ bëre.
Mais Lac de Guiers bu ko bëggee nag, Jules Balde na génn seen diggante waaye.
Non, Non, duñ bëre.
Non, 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 non. Mais Lac de Guiers la moo tax mu tëkku Ama Baldé ko?
Non, duñu bëre ak moom. Parce que waxi kilifa waaw la sant. Dañoo mos a toog suñu maam ne Jules ma dund ma bañ a dund ci àdduna bu Ama mos a bëre ak Lac de Guiers 2. Parce que mbokk dugg na. Yaa ngi comprendre, duñu bëre ak Lac de Guiers.
Mais Ama la ma tax saa bu waxee ne Guédiawaye Sa Thiès laa fi bàyyi ak Balla Gaye.
Waaw, xam nga Ama, mais Ama dañu ko yilif, Ama yiliful boppam. Defal mu def, bàyyil mu bàyyi lañ si moom. Du bëre ak Lac de Guiers wax dëgg Yàlla.
Mais Man de li ma Lac de Guiers wax ni bu doon maay Ama lu ma am moo ma koy gën.
Non, duñu bëre ak moom parce que Lac de Guiers 2 ñun suñu nit a. Waaw, suñu mbokk la, ñu bokk dëkk.
Macha Allah.
Waaw, diggante Casamance, Kolda ba Guinée Bissau dara xajul suñu diggante. Wax dëgg Yàlla duñu bëre ak moom. Voilà.
Am na solo.
Mais nag gis nañ am ñu ci ñu faral aada, am nañ ci plein droit.
Waaw, waa kër Paate moom aada la faral moom nëbbatu sama xarit.
Waaw, aada dafa am na mel ne Pokola nag, wax dëgg Yàlla, dëgg la de.
Am na solo ndeysaan, sama xel dem na ci Pokola, ñu koy ñaanal foofu mu nekk.
Suñu mbaam bi ndeysaan.
Yàlla na ko suñu borom niit ba mu génn ak jàmm ak ñang baalo ak ki nga xamante ne ndeysaan mooy gone Grand Yoff gi Albarka.
Billaay sama mbaam bi moom ma jàpp ne moo tax léegi damay triste. Fi mu ne nii man li pa waaw ndeysaan. Waaw, albarka.
Yàlla na suñu borom génne ci barke
Li pa di wax dëgg la de, man fi mu ne nii mbaam mi moom ma jàpp fan yii de.
Waaw, mbaam mi jàpp na la de. Mais taxul nga wari de, Paate da mbaam bee tax mu wari.
Billaay moo tax fan yii yëpp moom waaw, moom dafa moom mbaam mi moom mbaamam la moom, kenn moom mbaam mi moom képp moo ko moom.
Macha allah, am na solo. Xam naa suba ci korité gi bëgg naa dem nag foofu defal leen spécial korité Paate Balde, ngeen xool Paate Balde nan lay julli jee bu ñëwee, nan lay déroul nan loolu yëpp xaar leen ko suba Bawal TV incha allah.
Yaay waaw yaa ilaha illallah.
Ñu ñëw ci coow li. Démb sunu papa Bécaye Mbaye, ñu koy nuyu au passage, sunu idole, sunu lépp macha allah, di rafetlu plateau yi nga xamante ni def na ko.
Muy bàyyi kii téye micro.
Waaw, def na ko ci diiran weeru koor gi. Wax dëgg Yàlla ñun moom lañ doon wétalikoo, sunu papa père Bécaye Mbaye, di jàng ci moom lu baree bari.
Ndeysaan suñu bàyyi. Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal wér, gudd fan ak fan wu gudd gudd, Yàlla defal ko ko, def ko ci njabootam.
Amin waay, amin waay. Waaw, Père Bécaye dafa war a gudd fan de. Billaay na dund.
Wax dëgg Yàlla wétali nañ ci koor gi.
Na dund.
Di rafetlu yeneen plateau yi doon am yëpp. Gis nañ Lamine moom it li TV macha allah, plateau yi am na solo.
Waaw. Alburax oh ren moom plateau yi am solo.
Alburax moom it, waaw, plateau yi am na solo.
Ren moom mention spéciale.
Waaw, Kewel Info gis nañ Fatma Dia moom it, gars yi ci nekkoon yëpp ñu leen ñuy félicité di wax ni liggéey bi macha allah mi ngi waaw abo fiw waaw, def na ci ay analyse yu ama am solo.
Waaw, Fatma Dia. Dëgg la, abo fiw tamit di ci def ay analyse am solo. Dëgg la.
Serigne Sila moom it doon ko seetaan Kewel Info moom it mu ciy def ay analyse macha allah.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Koor gi daal wéetuñu ci benn yoon ndax ci làmb.
Dëgg la.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy coow li démb. Bantamba TV la xewee. Modou Lo démb toog na ci plateau bi, ñu koy laaj nag. Wax na ci digganteem ak Tapha Tine laay njëkkee. Ñu ne ko lan moo tax jëloo Tapha Tine, mu ne yaa saama gënal ceeb moom ku ne am nga ci droit.
Waaw.
Loolu lu mu wundu?
Waaw, lu mundu ama démb yaa saxle ay yaasaaki ceeb ak supu kaañ la indi démb ci kii bi, ci plateau bi.
Ay yaasa da la fay.
Waaw, Modou moom.
Góoru mbaxal nga lay dégg de.
Waaw, Modou li ma wax gars yi tout le temps rek. Modou mbër la. Kenn mënut a naataale nekk ndaanaanam ci làmb. Muy mbër moo xamante ne jamono ji bokk na ci challenge ji làmb. Parce que tey ku ne ñaan nga Yàlla bëre ak Modou. Mais Modou Lo làmbam balaa moo safe dëgg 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 dëgg, mu bëre ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine.
Mu bëreeg Tapha Tine.
Waaw, dina bokk ci histoire làmbam. Wax dëgg Yàlla dina bokk tamit ci parcours Modou ci làmb. Tapha Tine du question ko de moo mun Modou Lo, déedéet, mun na koo bañ a mën. Xam nga Modou Lo li wax dëgg la tamit benn instant. Pomme de terre ma gënal pataas, ku ñu tëj ci avocat baaxul. Xëy na moom moo suwaawul Tapha Tine.
Mais la moo tax mu taamu pataas te ba fi pomme de terre?
Waaw.
Te ñëpp ne amateur yëpp ne boobu mooy combat jànk ci jamono ji.
Mais mooy làmb, mooy làmb. Mais boo xoolee dara xam ne mënoo ci dara, da nga fay baax.
Da nga jàpp ni mun dara ci Tapha?
Non, góoma mun ci dara. Man bu man tey placement bi Modou placé woon ci làmb, su ma ko placé woon damay jël Tapha Tine bëre ak moom.
Da nga jël Tapha Tine bëreeg moom.
Waaw. Tapha Tine Modou Lo mooy làmb ji nag, nañu waxante dëgg te dee. Ñi fi nekk ñëpp am nañ combat di. Kan moo fi des?
Moo ci des de.
Ah mais moo ah waaw.
Waaw, xanaa Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2.
Waaw.
Alioune Seye 2, Tapha Tine ñoo fi nekk.
Waaw. Ñaar ñooñu day fi des.
Ñaar ñoo fi nekk. Modou Lo bu ci bëri teg kenn. Ah xëy na daa du choix am. Xëy na li mu wax démb rek ay soos ak i pompiteer démb la yóbbu ci est.
Wala am na lu mu ciy sóor. Macha allah.
Am na ci droit. Am na droit nag, am na ci droit, ëpp ñoom la ah. Dañ ko koy nangul. Mais Tapha Tine neexalul kenn. Modou Lo na jël Tapha Tine bëre ak moom.
Am na solo, na jël Tapha Tine bëri ak moom, mais abu tam.
Mais nag c'est pas force.
Waaw, c'est pas forcé, mais mbir pour mu am day am ñu ciy dox.
Waaw.
Saa bu ñu déggee Ibulaay mu ne gaa yi ngi wax Modou Lo Tapha Tine, mais mosuñu gis promoteur bu jug ne Tapha Tine Modou Lo laa bëgg.
Waaw, promoteur mu dox. Waaw, matam ama peut-être des fois tamit sponsor.
Te gars yi bëgg nañ combat Modou Lo. Modou Lo moom gars yi bëgg nañ combat am.
Non, Modou Lo sponsor yi mën nañu bëgg. Xam nga sponsor des fois mooy taxawal, mooy jox promoteur bi xaalis. Am na sponsor xam des fois duñ bëgg mbër. Arrivé na Sa Thiès ci jamono ji passé. Bi gars yi taxaw naan Albourakh war a tëgg Sa Albourakh war a tëgg Sa Thiès. Mais sponsor bi combat Sa Thiès est-ce que bëggoon na ko? Loolu da ciy am. Sponsor bi taxawal làmb est-ce que soxla na combat Modou Lo Tapha Tine? Loolu da ciy am. Mais nag ci côté amateur làmb, ci côté ñu wax ci làmb, wax ci làmb, Modou Lo Tapha Tine làmb ju jaadu la. Mais promoteur yi est-ce que dañ génne ay milliards def ko ci combat boobu? Loolu tamit débat la.
Mais luy problème Tapha Tine dafa mbëri dañuy def lu mu dul def wala mbëri dañoo bindoo nu mu bindoowut, lan mooy problème?
Ah mais Tapha Tine dafa gën a bokk ci mbër mu réservé wu, dafa réservé du trop.
Dafa réservé wu.
Waaw, Tapha Tine détails yi du ci dugg. Mbër dafa toll fekk nga wax. Tapha Tine bu communiqué woon communiqué attaqué Modou, comment mun a taxaw ak Modou Lo?
Waaw.
Boobaa day jaay làmb ji. Tapha Tine moom Modou Lo waratoon a neex. Tapha Tine waroon sonal Modou Lo fu mu ko fekk ne ko kaay ma jaay sama bakkan.
Waaw. Ma lekk la billaay.
Voilà, mais Tapha dafa réservé de trop. Léegi sponsor bi duñ bëgg combat bi. Parce que lu ñu ci soxla est-ce que dañ ko ci am?
Koor gi Modou Lo warul woon ndogu.
Warutoon ndogu.
Tapha Tine daa waroon fu mu fekk Modou nangu ndogom.
Nangu ndogom.
Wala mu tuur ko.
Mi Modou Lo mu ngi nii koor gi ay plateau jàpp di wër.
Waaw.
Def boppam imaam di waaraate. Fu mu toog xas Balla Gaye 2. Ah, ku la daan.
Macha Allah.
Waaw.
Mais démb dal na ci le lion de Simba.
Waaw, Modou Lo saa bu dalee si Simba rek, xam nga maa ngi waxati, am naa si patem dañ ma saagaati. Abu bëggul Modou Lo, billahi bañu ma Modou Lo.
Loo bëgg a waxati?
Amul kenn ku ne ci làmb bañ Modou Lo. Modou Lo mbër tigi la, mbër waada. Muy mbër lépp la soo ci mbër mu ngi ci Modou Lo. Mais dama
En tout cas de ak lu mu neex neex li Yékini def ci roi des arènes bi moom. À part Yékini, li mu fi defal ci raw.
Dëgg la.
Loolu moom loo bañ ñombar.
Loo ba billahi Ma ne la li Yékini def ci roi des arènes, à part Yékini, Modou Lo moo koy def.
nangul ko gudd na nopp. Waaw.
Moo fi tegale booy yi. Jàpp leen di leen duma di leen daan. Yaa ngi dégg? Mais Modou Lo dafa war a xam ne Balla Gaye DGM la ci làmb. Bu fin de mois, waaw, DG. Balla Gaye mooy DG wu Modou Lo. Bu fin de mois, waaw, bu fin de mois jotee, ñoom dañuy ñëw Balla Gaye fay leen.
Fay leen.
Kooku mooy Omar bun Xattab borom jaasi ji.
La ilaha illallah borom.
Keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee dina jëm kaw, ñu ne rek Bilal noddul, Bilal di nëbbu nodd gi. Dañu Omar dana leen bu dee liñ nekk bu nekkul dëgg lañ ñu wax. Bu dee dëgg la, Bilal taxawal fii nga noddu.
Waaw. Na bir.
Bi Balla Gaye ñëwee ci làmb ne bu fekkee làmb dëgg la, na ponkali ñëw ma dëpp leen daan leen. Ba gaañ a ñëwee naan Yékini sama nijaay sama jarbaat la, Balla Gaye leen jël ma daan ko.
Ay wallaay.
Ko koy Balla Gaye 2. Keroog bi gars yi ne Tapha Tine mën ci làmb, mu ne leen jox leen ma këlamti kooku.
La ilaha illallah.
Ko koy Balla Gaye 2. Bi Modou Lo nekkee fii génn def 15 combats, xaw ma 15 victoire, xaw ma kii 13 combats 13 victoire.
13 combats.
Kii arrêté jëlaa Modou Lo, Balla Gaye ne man mii la.
Wala 14 combats 14 victoire la defoon.
14 combats 14 victoire la. Mu génn ca kalaaf ba daan ñoom Issa Pouye, daan ndaanaan ya.
15e combat am.
15e combat am Bécaye Mbaye ne kii arrêté jëlaa Modou Lo, Balla Gaye 2 ne ko man mii la.
C'est moi Omar Sakho.
Jox ma avance boobu, c'est moi Omar Sakho.
Oh pop pop pop.
Ñu jël avance mu jàpp Modou Lo windeel daan duma si daan ci suuf. Ñu jógee waat ci nguuru Abdoulaye Wade ñëw si nguuru Macky Sall.
Waaw.
Stade Léopold. Mu dóor ko ba mu jege saako yi, mu jàpp ko yël ku mel ne kuy sotti saako yël sànni fële.
Xarab.
Ko koy Balla Gaye 2. Kon bu Modou Lo tey toogee naan gëm naa ne 10 combat ma mun Balla Gaye 2, ndogu laa riis.
Eh Abu. Fukk loolu la wax de. 10 combat nee na moo mën.
Ndogu lee riis. Barki sëñ Bamba rek.
Mais nee na combat bu taxawee ni mu daan bëree ak Balla Gaye ak jamono ji du benn.
Waaye dama bàyyi.
Nee na jamono jooju da daan bëree ak Balla Gaye xol.
Waaye jamono ji la Modou Lo gën a nekk Modou Lo.
Ah.
La gëmoon làmb am doole doon takku ba fees dell, làmb jaral ko lu ne.
Waaw, daan takk ba fees.
Esa yow Balla Gaye 2 bu demoon bay doxee bant, moom Modou Lo fu ñu tasee parcelle ba 26 Balla Gaye ko man.
Mais moom nee na 10 combat moo mën Balla. Man de wax jooj laa xamul nag.
Démb bi waxee loolu damaa tiit ba ay nelaw, ma vocal la Naar Fall ci guddi gi. Ma la dégg li Modou Lo wax.
Waaw. Mais dama gis gars yi jël vocal boobu xaw ma
Di ko waaw di ko dugal fu ne ci réew mi. Ci ay armée rek la ko Balla Gaye daanagut.
Abu ñeme coow.
Ci armée yi rek la ko Balla Gaye dëpp gut.
Ah mais 10 combat moo leen mën la.
Ci armée yi rek. Barke Seydina Muhammad bu ñu may nañ teg nañ billaahi wallaahi paquetu tàngal moo du macc. Ey Balla Gaye mooy alphabet ci làmbu.
Lay lay la la.
Boo nekkee xale dugg ci Alxuraan a ba ja da ngay jàng. Ba luy neexal Balla Gaye, Balla Gaye leen man nga ma Balla Gaye neexal Balla Gaye.
Mais da ngay neexal Balla Gaye wala li ngay wax nii?
Nga ma lan parce que dafa mbër mu ma daan Balla Gaye de. Ku ñu ngëmb daan na leen.
Macha Allah. Mais gars yi nee nañ depuis ba Balla Gaye voyagé ba léegi moo doon ci plateau yi.
Ah waay. Waaw. Dañu ñu ngi koy jëw nag. Billaahi ñu ngi jëw.
Nee nañ moo daa téye woon boppam ba Balla voyagé mu commencé wër plateau yi di wax.
Ñu ngi jëw.
Kooku KM moo ko wax, KM Mouhamed.
Dëgg la wax.
Ay waxi Mouhamed la nag.
Mais nañ te maa mel ne est-ce que Modou Diouf waxul Balla Diouf? Est-ce que du Balla Diouf lay wax?
Ah, Mouhamed daal nee na diiraa ba Balla Gaye tukkee ba léegi.
Attention, yaa Charles, yaa Oussama, est-ce que Balla Gaye dégg nga wax? Oussama, est-ce que Balla Gaye mii lay wax? Balla Gaye gaynde si bi gii dëkk Géejawaay fii di xiiru fii.
Ah, Simba.
Ah Oussama, Oussama xam nga Balla Gaye 2 yow Balla Gaye 2 ku ne mën na ko naatal lu mu des yow.
Macha Allah. Macha Allah.
Kooku keroog bi may dugg, keroog bi may ñëw di sol t-shirt Balla Gaye 2 ba mu tent ba def dabalaa ba nekk ca digg ba, ma wat sama wat ba ñu may nduróole ak Balla Gaye 2, ma ñëw këram ñu wuti stade ma ak moom.
Ndeysaan. Foo tourné ñu ne xanaa ki Balla la.
Ñu fu ma tourné ñaan xanaa rakki Balla Gaye 2, rakki Balla Gaye 2 jaa nekk nii.
Ndeysaan.
Omar ñu dem départ dem Demba Diop, mu daw yëlëb la nii sànni, dafa xarab sànni. Balla Gaye de matt Modou Lo rek yëlëb fële sànni, da defut ci làmb.
Macha Allah.
Kon Modou Lo bu toggee ci plateau, mais nag mere naa ñoom Modou Mbaye.
Ah, lu tax?
Waaw, mais lu tax wooñu Balla Gaye ci Balla Gaye jógee INSEP si?
Mais Fadam am na benn instant mu naan Balla bul wooteegum.
Non, barke sëñ Bamba, combat bi far far dañ koy tëggaat parce que ñun li Modou Lo mais
Ah, moo dina bëreetul, joxeetul revanche, mayewul revanche.
loolu suñu yónniwul ci kuy mer ak kuy bëgg, suñu ngañ ñi ñëw ci,
Nee na mayewuma revanche, jëluma revanche.
suñu yónniwul ci kuy mer ak kuy bëgg,
Ngeen ne di ngeen bëre force.
suñu yónniwul ci kuy mer ak kuy bëgg. Bu bëggee bu Balla Gaye ñëwee avant moo roofoo Siteu, ñu ñëw ñu roofoo ñoom ñaar.
Ah,
Fu mu bëgg, bu bëggee unité 10 terrain 10 Barki suñu man képp maa nag Balla Gaye 2.
Léegi 19 20 19 20 bi Alburax def. Bu la neexee le 19 Balla Gaye bëreeg Modou Lo.
Modou Lo.
Le 20 mu xëy bëreeg Siteu.
Siteu. Billaay mën na ko. Balla Gaye.
Alburax nañ def loolu bu dee pare na.
Baye Ndiaye, yaa ngi may dégg. Yaay les king x king ci làmb.
Waaw, Alburax.
Mais Balla Gaye 2 jaasi la ci biir làmb, comme si jàpp day dagg sa bopp. Kookoy Seydina Omar.
Kum ci jàpp.
Day dagg nii.
La ilaha.
Ren di xateet sànni fële. Modou, yoo xam nga Balla Gaye 2 de yow.
Noonu nga ko Modou eh.
Ah, mooy mais supporter bi xam naa tey dañu ma saaga si internet bi nag.
Waaw, góor a mbaxal kay dina def sortie.
Mais nañ def sortie. Balla Gaye 2 nañ laal.
Ibulaay dina def sortie.
Waaw, nañ yaa Usaama. Ñëwal. Kii gaynde gii gaynde déggul jat. Balla Gaye daa tëx.
Ngay nekk si bi.
Ñu ngi koy jëw de. Billahi jëw ngeen ko.
Macha Allah.
Sama xol métti na.
Am na solo.
Jëw nañ sama gaynde gi.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi ba voyage yi.
Ah.
Ñu toog ci ay plateau di ko joobee. Di ko ŋawti ŋawtee. Eh, kii ba ñu génnee ak moom naanaa ne di ko ŋawti ŋawti, dañ koo jël fat ko denc ko suñu biir gétt gii. Modou Lo, lamb dina sosu ba nga bàyyi lamb ba say sët di dox doo daan Balla Gaye 2.
Macha Allah. Am na solo.
Saa bu sa sët doxee ci mbedd, suñuy sët taseeg moom ñaan ko ah Balla Gaye 2 daanoon seen maam.
Ndeysaan.
Balla Gaye 2 man 10 combat nga wax. Bari na. 10 combat bari na de. 10 combat la Modou wax démb ci plateau bi.
Waaw.
Day bari.
Mu def ko 5.
Bari na. Parcelle unité bu ne.
26.
26.
1 ba 26.
1 ba 26 unité bu ne Balla Gaye fu ko jàpp daan ko.
Chet tet tet tet.
Unité bu ne. Bu ñu bëggee ñu jël oto. Ñu jël 46 bii. Wuti wala 33 bi.
Wala 26 bi.
Wala 26 bi. Parcelle ba Géejawaay.
Am na solo.
Balla Gaye da leen naa daan ba dëkk seen biir.
Waaw. Da leen a daan ba dëkk seen biir.
Ba dëkk seen biir.
Macha Allah, am na solo, kontaan naa ci yow.
Mbëri Géejawaay ñoo mën mbëri parcelles yi.
Mbëri Géejawaay.
Ñoo mën mbëri parcelles
Ah. Waa li tal Youssou Ndour daan tal faa tax nga.
yi. Modou Oussama bul indi bu leen dugg Géejawaay, ba leen Géejawaay.
Macha Allah.
Pikine yéen, Pikine ngeen yàpp de.
Am na solo Abu.
Mais bii fii ku fi dugg.
Di nga doyal.
Barki sax boo fi duggee may bu la tribunal ñu àtte la.
Macha Allah.
Balla Gaye 2 ndaanaan la. Ci làmb. Xam na peut-être Modou Lo nante la nag, day dafa bëgg combat bi neex. War nañoo bëriwaat ñoom ñaar. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Démb communication bi yëngal na réew mi.
Waaw, yëngal na réew.
Man bi Modou Lo waxee mu ngi mel ne man maay Balla Gaye, ñëpp di ma woo téléphone. Bu dee mais amu nag li Modou wax sa mbër mi rek, li Modou wax Balla Gaye, man leen noonu làmb la. Li Modou wax am na, li Modou wax, Modou wax gëm am na gëm-gëm la am na tey ku la jox añ jox la reer jox la ndékki bu la ma mun naa maa la ëpp xaalis gëm ko.
Nga gëm ko.
Waaw, xam Balla Gaye de tey man du ma werante ne moom Modou Lo ci àdduna. Ba c'est peut-être Modou Lo ba léegi ñoo dajagul seen bopp.
Macha Allah.
Ñoom dajaguñu seen bopp, mais bu leen dañu ko bëgg ci nguuru Joomaay, mën nañu ko neexalaat de.
Aïcha, macha Allah.
Waaw, Balla dawul dara. Waaw.
Am na solo. Abu, kontaan naa ci yow, waaye may nuyu sama waa ji Jalla Messi, borom unité 15.
Dëgg la.
Nee na ma nag naa la jox ay ginaar.
Ah, loolu la wax.
Waaw, Jalla Messi.
Ah, jade yi.
Nee na ma dina ma jox ay ginaar korité, maa ngi koy xaar nag.
Ah waaw.
Jalla Messi boo ma ko joxee naa ne ko fang ci YouTube bi, def émission wane ni Jalla Messi ñëw na. Waaw. Ñu koy bégg bu baax a baax moom Jalla
Mais beneen bi tamit, man tamit noonu lay def rek di comme xam naa ne temps bi xoj nañu.
Waaw.
Di tàggatoo ak àdduna, di baalu ñëpp àq.
Waaw.
Di nuyu suma kilifa yi yëpp, di leen ñaan Yàlla suma defal leen jàmm ak salaam.
Amiin.
Di wax ne fan si Modou Lo xam naa ne tey di ngeen mereti. Abou Sefa waxati na.
Abu day neexal nag.
Abou Sefa léegi lii.
Mais nañ comprendre.
Xam nga bañu ma ku ma saaga, bañu ma ko ci wax ci man dara, wax dëgg Yàlla am. Parce que man maa nekk ci ëttu làmb.
Waaw.
Mais nag dama leen xamal ne seen mbër a toog ci plateau bi ne 10 combats moo mun Balla Gaye 2.
Loolu la wax de.
Ah, moo ko wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Ba Modou Lo mii moo waxaat nee ne boo leen bëggee moom Balla Gaye ñu tase géej 10 combats Balla Gaye du fër rëpp. Ma ne ko Modou, sa ndogu yee neex wala korte gee neex wala lan la, wala da ngaa fàtte Balla Gaye 2 mi la def nguuru Abdoulaye Wade ba nguuru Macky Sall. Foo leen tase daan na la ci.
Macha Allah.
Ah, loolu laa koy avertissement de Modou et traitation moytu Balla Gaye 2 de. Kii Balla Gaye 2 bu demee ba mënutul dara ci làmb, Modou Lo bu ñëwee day daan. Bec noir day am.
Wala joxoo Modou dara ci Balla.
Non, Modou fu muy amul dara ci Balla Gaye 2. Ñun keroog bi ñu Eumeu Sène jàppee di daan Balla Gaye ñoo nangu ndogal, xam li Yàlla dogal ci làmb.
Macha Allah.
Eumeu Sène Balla Gaye, Eumeu Sène di daan Balla Gaye 2. Ñoo xam ne Eumeu Sène da koo mën di ko daan. Eumeu Sène moo mën Balla Gaye 2. Ñun ay supporteru Balla Gaye lañu.
Mais Modou tam moo woon Eumeu.
Waaw. Modou Lo mooy xalifa général Pikine. Pikine ku wut kay kayit ku ne ci Modou Lo ngay jëm.
Boo ko mënta am nga dem ci Franc.
Boo si mënta am nga dem ci Franc, dëgg la.
Man kay nee naa leen Franc moom daanee Eumeu Sène Pikine unité 27 lañ koy def.
Waaw, unité 27 lay dëgg.
Waaw.
Mais ñoom nañ xam ne ñoom Balla Gaye leen man de. Balla Gaye du gën a kenn de. Mooy seen DG.
Macha Allah.
Le DG de maa ngi dégg muy sànni xeer suñu empereur bi.
Naa ñu waaw ay famille, benn famille lu ñu créé la.
Dañ ko waaw.
Waaw, dëgg la, lépp nit a ko créé. Waaw, lépp nit a ko créé.
Macha Allah.
Même roi des arènes bi ay nit ñoo ko créé.
Am na solo Abu.
Waaw, nangul nañ ko nag, wax dëgg yàlla am. Sa buñ bu fekkee neexaluñu defuñu dara, mbër la, wax dëgg yàlla am, nangul nañ ko li mu doon ci làmb. Te mbër mu ñu estimé la, ku am mbër la moom day jàngal di yeete, parce que mu ngi éduquer ay nitam. Mais nag yooyu na ko yemale foofu de.
Macha Allah. Am na solo.
Waaw moom
Maître Ndiaye maa ngi koy nuyu. Di ko bégg bu baax a baax, avocat bu mag bi, borom mouvement M2R.
Dëgg la.
Abu, faa mu boole la ak maître Ndiaye.
Waaw, Maître Ndiaye war na doon samay avocat.
Waaw, avocat bu mag bi. Parce que yow faa nga am avocat.
Dëgg la. Waaw.
Ni nga attaqué waa Parcelle nii, faa nga am avocat.
Fekk ma am. Non, attaque ma pourtant man partenaire nag jo sama waa kër yi ay t-shirt Talfa la ñuy sol.
Ndeysaan. Waaw, sa raq ji.
Barki yàlla ñu man sama ñoom dañoo bëgg Talfa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga démb vidéo boobu démb dafa def buzz ci réew mi.
Waaw.
Vidéo bi man leen ñu bari naan doom ab du sama doom, sama rakk la, suñu rakk mu ndaw bi la.
Sa doom laa ko tegoon sax. Macha Allah. Te géej waay la dëkk, sol ti set Talfa.
Gis nga lii bi, waaw, ñoom Talfa rek.
Waaw, mooy wane ne làmb. Waaw.
Barki si ñaaw suñu kër Talfa rek ngay Talfa Talfa.
Ndeysaan.
Lii nag lu garaaw la, wax dëgg yàlla du dara, xëy na bëgg yàlla suñu borom moo koy def ci ay nit.
Ndeysaan, gémeur bi daa neex a bëgg.
Dafa waaw Baye Fall la.
Yaru na. Baay Fall la.
Oh ndeysaan waay, yàlla na ko yàlla indiwaat ci làmb ji waay.
Est-ce am na noonu ci làmb tal? Amiin yaa rabbal aalamiin.
Talfa yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Ndaanaan la.
Talwaay kookoy Talfa.
Ndaanaan la. Bokk na ci ñiy téye ji làmb de. Na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax.
Lii baax na ci moom. Ndongo Lo nee na ndaw du teel a sotti, bu sottee du baax.
Dëgg la.
Talfa bu waru teel a sotti.
Déedéet.
Lii yii ko daal yëpp ay dog dog la ci làmb.
Ay dog-dog la. Dëgg.
Yàlla na ko yàlla su ma defal yoonu carrière normal, yàlla defal ko wërsëgu làmb, yàlla bokk ci xale yi téew roi des arènes ci làmb.
Macha Allah. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi ko koy ñaanal. Man Talfa man dama koy estimé, man daf ma neex, billaay daf ma neex.
Waaye yàgg nga ko wax de, même bu dul micro dañuy toog nga wax ma ko.
Mais xoolal lii preuve yi, xale sama xale yi kër yi, man booy xaw ma sax fu ñuy amee dem dañuy defar ay tiset Talfa di ko sol sama biir kër.
Ni ko
Man naa ne bis bu fi mbër gi waxee ñu dañuy wax waa ñoom abu Talfa la ñuy supporté. Mais nag loolu bëggeel la, yàlla su borom moo leen def, kenn mënu ci dara.
Bëggeel la, kenn mënu ci dara.
Man yàllaa mën a too Balla Gaye 2 ku ma ci mere, man Balla Gaye 2 ku ma mere ci làmb, Balla Gaye 2 ma tax nga mere ma.
Ndeysaan.
Ku ma mere ci làmb, Balla Gaye tax nga mere ma. Aw ma ci moom sago.
Macha Allah. Am na solo. Émission bi gudd na waaye neex gi mu neex moo tax mënuñu koo dagg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Abu, kontaan nañ ci yow, bëgg la dem.
Mais nag teew ma la am li ma la bëgg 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 bëgg. Ah yàlla min a feeña de.
Am nga combat de.
Fa laa yem.
Jeex na, am na solo. Mouvement M2R du ma taay di ko wax, maître Ndiaye borom mouvement bu mag bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, doomu yaay Yuusu borom Jidda Caaray kaw. Di wax gars yi dem leen ci mouvement bi nga xamante ne mooy mouvement M2R, maître Ndiaye kenn du moom, ma koy bëgg bu baax a baax. Abu, kontaan naa ci yow, di la bàyyi rek nga tàggatoo.
Jërëjëf, jërëjëf Naar Fall, taxatoo ñëpp di nuyu ñëpp nag, di baalu ñëpp àq. Kàddu yi lépp lu ci débordé ngeen baal ma àq. Xam nga maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp wax dëgg yàlla. Xam nga man Balla Gaye 2 ah est-ce que xam la 10 combats maa ko man, 10 combats fi ñu bëri ma jàpp ko daan ko, est-ce que xam la?
Waaw, est-ce que xam la? Am na solo.
Modou suma xarit la, Modou Lo su ma waxul ci moom kenn du ma seetaan, ci may wax ci moom.
Jeex na, jeex na, am na solo.